KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer ci politique, économie, santé, éducation, religion, sport ak yeneen événement képp.
Di nuyu ñi fi nekk yëpp ci groupement yi, zone sud, groupement yëpp ñu ngi fi, mooy leen laalu Càmboog suun, ñëpp a ngi fi Kaakali. Ñun li xalaatu maire la, parce que nekk na loo xam ne formation jigéen lañu, loo xam ne ñu daan gis la te mosuñu koo am, ndax formation bi lu am njëriñ la ci groupement, ndax groupement yi li koy doxal léegi mooy dañ li koy yàq léegi mooy dañ lay jox financement, amoo loo ciy def. Te maire xalaat affaire boobu ne léegi dañ ci indi koo xam ne dafay former jigéen bi ci affaire cere sa saabu, loolu yëpp def nañ ko, saabu def nañ ko, cere bee fi nekk, araw bi, sànqal yëpp ñu ngi nii ñoo nekk nii, mais zone sud yëpp ñoo ko boole def ko ci xalaatu maire, ci dimbalu maire. Maire moo jël formateur bi, indi ñu ko, jënd lépp jox ko, lépp lu ñu fi def tey moom moo ko jënd jox ko ndaw si. Ndaw si ñëw formé ñu ci 2 fan, tey mooy ñetteel. Ñun nag ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax naan ni dañ ko yàggoon a bëgg, mais xamuñu woon ban la yoon la ñuy jaar. Mais comme xalaat na ne xalaatam ci jigéen ak bàyyi xelam ci jigéen moo waral tey jii lii mu indi ko fi ci zone bi. Ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm, di ko naan li mu fi indi yal na ko Yàlla may, yal nañu Yàlla may xelu jàpp ko ba jariñu ko, ba jariñu ko. Jigéen yëpp nag, zone sud bi yëpp ñoo boole sant ko ak gërëm ko, ndax zone bi yëpp ñoo ko moom. Groupement bu nekk six personnes indi ci, groupement bu nekk six personnes ci village yi mu lëkkaloo yëpp yi ma la limal noonu, six personnes groupement bu nekk. Ñun nag kontaan nañ, ñu ngi koy gërëm di ko sant, di ko naan ba léegi nag ñu ngi xaaraat beneen formation, ndax formation yi dafa bari, mais bi bu saabu bi la ak bu araw bi, cere rek yooyu bokk ci sànq. Mais am na yeneen yu des, te moom nee na fas na yéene yëpp ñu am ko. Kon ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm, di la gërëm yow itam, yow mi déplacé ñu di seet jigéen ñi ni ñuy liggéey wala gox bi lan moo ci dox ak lan moo ci doxul. Ñun daal ñu ngi lay naan ñu ngi koy sant di ko gërëm, di la naan jërëjëf. Di sant jigéen ñi nag, ndax jigéen ñi am nañ ci farlu trop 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 trop. Et puis bi mu commencé ba léegi dañuy ñëw dëkk yëpp, amul heure bu ñu ñëwul, mosuñu tardé benn jour. Vendredi ñoo waroon a terminé, mais oto amul, bi ñu ñëw, mais teewul ñoom dañoo ñëw. Après tey lañ koy eggale nii, dañuy sachet ak yooyu. Boo fi toogoon ci kanam ndaw si dina la fekk pour ñu def sachet yi yëpp ci sa kanam ci kattan Yàlla. Kontaan nañu trop, sant maire, gërëm ko. Doole na ci sax madame le maire. Madame le maire ñëw na indi ñu affaire, maanaam formé ñu ci affaire, maanaam loo xam ne da ngay cotiser, yéen ñëpp ay cotiser par année, ngeen di cotiser affaire bi, ku nekk am ci li muy am, ba pare boole ko di faj, di ci faj seen soxla. Parce que loo ci def suba mën nga am sa soxla wala sa morom am soxlam, dindi ci xaalis boobu faj soxlam, balaa kii bi année bi di jeex mu delloo ko ci yëpp ci dimbalam. Carnet yi, kii yëpp, registre bi yëpp, moom ci boppam moom moo ko kii, moo ko indi. Moom ci boppam madame le maire moo ko indi, muy Awa Sall. Moom am na fi 2 fan yoo xam ne formé nañ ci loolu. Ñu ngi ko ciy sant itam di ko gërëm. Loolu yëpp maire a koo xalaat fekk rek jigéen ñi jàppale leen. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer ci politique, économie, santé, éducation, religion, sport ak yeneen événement. Képp ki nga xam ne yaa ngi bàyyeekoo Kër Mousse, moo xam nga nekk ci biir wala ci biti, di nga mën a seetaan seeni événement wala match navétane yu gën a neex ci biir KMTV. KMTV, njëriñu waa Kër Mousse.